Alfie tey daf ñu bëgg a jàngalaat naka la ñu war a lekkee. Bërki démb am na lu mu wax ci lekk bi, mais am na itam yeneen yu am solo yoo xamante ni da nga ko indi tey. Y a des aliments, paraît-il, qui soignent.
Qui soigne, Pape Cheikh, comme nu ñu koy defee chaque mercredi. Donc tey dañu tànn aliments yi nga xamante ni presque mën nañu wax ñoom ñooy concurrent wu médecin yi. Donc am na yenn ci yoo xamante ni dañ ko choisir, yoo xam ne dafa baax ci yaram. Soo koy faral di utiliser, dina la permettre nga wàññi sa ay médicaments, maanaam li ngay jënd ci garab. Parce que nature bi jox nañu loo xamante ne, Pape, suñ koy utiliser comme ni mu waree, suñu yaram sax soxlawul yenn médicaments yu ñuy jënd.
C'est vrai.
Entre autres yi ñu tànn tey bokk na ci avoine. Muy avoine bokk na ci xeetu céréales yi nga xamante ne xam naa fii li ñu koy utiliser du bëri, mais céréales yi gën a riche.
Avoine la tudd ah.
Avoine, waaw. Ñu ngi koy gis ci flocon.
Ah, c'est vrai que bokkul ci suñu
Flocon d'avoine.
Bokkul ci sunu tradition lekk.
tradition lekk. Waaw.
Mais dañ koy gis ci grande surface yi des fois di ko négliger.
Avoine. Traité.
Kaay nag ma wax la
On
Non, des insectes.
fan la. Non, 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 on demande pas de
demande pas aux gens de prendre n'importe quel insecte et de
Mbóot yi.
prendre n'importe quel insecte.
manger et de manger ça.
Insectes yi Pape Cheikh di wax yooyu ci garab lay nekk. Garab bi kese la ñuy lekk.
Voilà, et c'est bien traité. Par exemple boo demee yow xam nga
Kenn waxu la nga dem jëli sax yooyu tamit di ko.
Garaw koko koko.
lima, xam nga lima yow, sa wujj bi lima la nekk, n'est-ce pas?
Waaw, lima. Bien sûr, au Pérou.
Donc lima ñoom dañuy lekk sax. D'accord, ok.
May na fa sa jëkkër jabar.
Oui. Donc avoine bi dañ koy jaay ci grande surface yi,
Ouais.
Boo ko mënul am, waa bëri na.
njëriñam bëri na, boo ko mënul am demal ci grande surface.
Nga dem ci boulangerie yi nga jël ko en mburu, parce que am na mburu yoo xamante ne ci def ay avoine.
Ok.
Ok,
Ça
Donc
Avoine, d'accord.
base
dina la
coûte cher mais c'est
avoine.
permettre nga réduire sa ay taux de cholestérol.
bien.
Ça coûte cher.
Ça coûte cher mais c'est bien.
Non, non, ça coûte pas cher, parce que li 500 wala
500 du muy jël 100. Waaw.
Ah, je savais pas.
700 wala 800, waa.
Mburu bi.
Waaw, ça coûte 500, waaw.
Mburu bi.
Ok.
Il faut nit ñi di varier
Waaw.
Waaw, ça va hein.
quand même seen mburu, ñuy bañ a jënd mburu yoo xamante ni
C'est-à-dire boo demee boulangerie da nga leen di wax jaayal mu mburu bu am avoine.
Waaw.
bu am avoine, mburu yu am céréale, ni ko nit ñi di privilégier.
Jaay yaa am céréale yëpp.
Mais yenn boulangerie, je
Mburu yoo xamante ne
Du ñëpp ko mën
pense pas yi ñu
farine
quoi.
ko jaay du yëpp ko am.
complet, ñu bañ di utiliser tout le temps farine blanche, parce que baaxul.
Ouais.
Tout le temps di ko lekk di ko lekk, dañu war a changer di jël farine complet, di jël à base de céréales yi. Soo demee ci boulangerie yaa ngi gis variété mburu yu bëri yoo xamante ne c'est à base de
Waaw, ñu teg ko.
Waaye gars yi xam bu ñuy laal bu weex bi rek.
céréales. Bu weex bu 200 bi daal, bu
Bi jar bi jar
Oui, parce que duñu
150 bi.
cent cinquante
laajte comme Alfie elle nous dit il faut juste demander.
Exactement.
Da ngay dem
Exactement.
Tu sais que lekk culture la, aada la en fait.
demander. Waa, culture la, c'est ça, c'est ça,
Yaa ci yar sa bopp.
Tàmm rek ah, tàmm
tàmm la.
c'est ça.
tàmm tàmm tàmm.
Ba pare fii dañu am complexe, nga dem gis mburu xamuloo ko, nga rus a laajte.
Nga laajte. Oui,
Waaw.
Ji man de je demande, moi
laajte dafa baax.
Waaw, nga rus a laajte.
je demande tout.
Laajte dafa baax.
Donc am nañu tamit citron, Pape Cheikh, muy antiseptique, antibactérien, moo xamante ni dafay dimbali suñu ay globules blancs moom tamit.
Ak anti xeetu poxotaan.
Boobu de moom li muy faj yëpp faj na ko sama yaram bi kon.
Waaw, muy grippe ak di angine, di yoo xamante ne xeetu jàngoro yoo xamante ne en général citron
Ban citron?
Ah,
daf koy faj.
Mais ban citron yëpp?
Anti xeetu poxotaan.
Citron vert, citron jaune, yëpp ay faj.
Noonu lañ koy kii wala lañ koy def ci ndox wala
Soo gisee mën nga ko utiliser comme tisane, maanaam le matin nga def ko ci sa ndox bu xaw a tàng, bu ndugg mi dem bay tàng, nga naan ko noonu à jeun, maanaam nga njëkk ko jiital sa biir
Désodorisant la di.
Balaa dara, d'accord.
balaa dara.
Lu moo def?
yii loolu dinaa
Dafay
Day raxas.
koy essayer.
génne, day raxas maanaam lépp loo xamante ne dafay impur ci biir. Wala
Te dafa baax sax.
Anti poxotaan.
booy tëdd nga naan ko, maanaam nga def ay infusion yoo xamante ne c'est à base de gingembre, citron ak miel.
D'accord.
Boo reeree ba pare
Yuu li saxatu tàkk dañ
Jël ndox bu tàng
nga jël ndox bu
Alfi, loolu dafa saf.
paccal ci citron
tàng nga def ci
alfi saf na.
naan ko.
citron, def ci gingembre, def ci miel.
D'accord.
Boo reeree ba pare bay waaj a tëdd nga naan ko.
Ëppatalaw.
Dafay purifier yaram,
D'accord.
Subhanallah.
dafay nettoyer sunu deret, ba pare dafay dindi tout ce qui est toxique.
Allah.
Loolu
Ah, mais c'est cool ça.
Jërëjëf.
di jar na essayer.
Da ngay gis boo yeewoo da ngay léger, ba pare xiif ngay yeewoo parce que ak miel
Citron, gingembre, miel.
Ak miel, d'accord.
Du naan noonu de.
nga def ci ndox bu tàng. Def ko comme thé rek, infusion.
Ça dinaa ko def pendant une semaine, xool ndax am na lu ma yëg sama yaram
Tu verras, essayez, essayez.
Waaw,
wala déet.
Et même yéen ñii seetaan ah
essaye, essaye de voir. Waaw,
Nañu essayer.
mën ngeen ko essayer parce que
tout à fait.
Bijou, je précise avec l'avis de ton médecin.
voilà, buñ leen digalee dara, boo buggee xam ndax baax na wala baaxul, mën nga ko essayer pour voir
Non, non, y a aucun.
C'est des produits naturels.
C'est des produits naturels.
est-ce que ça sert. Oui.
Wóorul de.
Waaw, c'est des produits naturels.
Jeñ fi jeñ ko fi rek.
Voilà, et puis citron comme bëri na quoi,
Non, non.
Rango.
Waaw, jafewu la am.
bëri na en fait, jafewu la am, jafewu la am.
Boo gisee des fois dañuy citron bi, nit ñi dañ ciy dem ba da ngay gis day manqué ci marché bi.
Cheru day manqué kilo bi yokk.
Waaw, day manqué. Donc chou tamit, Pape Cheikh, chou pa chou pamé, muy chou pamé frisé, muy chou pamé bu weex, chou pamé bu rose bi ñuy gis
Supame.
Chinois.
te nit ñi duñ ko jënd. Chou de Bruxelles bokk na ci chou yoo xamante ne bokk na ci légumes yoo xam ne ñoo gën a riche en fer.
Chou-fleur bi nag
Ba pare
Si tu peux pas avoir les autres choux, mën nga jël supame bi ñu xam.
chou pamé bi ñu am. Donc chou pamé bi ñu am tamit, damay gis des fois chou pamé bu mel ni bu xaw a mauve rouge. Day dem ba yàqu ci table yi te nit ñi duñ ko jënd.
Boobu te duñ ko xam.
Waaw, donc yooyu même njëriñu chou pamé bii la am.
Ah, d'accord.
nañuy jënd tout le temps frais.
D'accord.
Buñ ko découper def ko ci salade, lekk ko cru, c'est riche en vitamine C, ba pare c'est riche en fer. Donc yooyu tamit dina la permettre nga xeex
D'accord.
Doo gaaw a damm.
lépp luy anémie. Anémie nga xamante ne non seulement baaxul ci femme enceinte, baaxul tamit ci jigéen, baaxul ci góor. Donc ñu ñëw ci pomme. Pomme tamit, comme ni ñu koy waxee, c'est bon pour le cœur, ba pare day modérer cholestérol bi nga xamante ne comme ni ma ko waxee ñëpp dañ koy jàmbat. Vaisseau sanguin yi tamit pomme daf ñuy dimbali. Weexal bëñ tamit pomme daf ci baax. Donc mu nekk ay vertus yoo xamante ne suñu utiliser pomme régulièrement, maanaam chaque jour, dinañu mën a jëriñ. Donc ñu ñëw ci noix yi, noix yoo xamante ne mooy genre coque yooyu di niroog gerte tubaab tam, waa te mu xaw a mag.
Waaw, tamu wow.
Donc yooyu itam c'est riche en oméga 3, mu nekk ay huile yoo xamante ne dafa baax suñu yaram. Donc yooyu nañ koy faral di utiliser. Ñëw ci maquereau. Maquereau boo ko gisee moo lay xaw a jox sardine, mooy xaw a nduroog ak sardine, di dem bay mel ni sardine, mais du sardine.
Sardine.
Très riche tamit en oméga 3, ba pare dafay préserver suñu système cardiovasculaire, andil ñu ay protéines, ba pare andil ñu tamit ay oméga 3.
Jën.
Ay jën mooy maanaam jën yi nga xamante ni jën yu ndaw yi. Lu tax seen njëriñ baax mooy yu sew yi.
Yu sewe yi. Ouais.
Mel ni pepe soup.
Li tax seen njëriñ baax mooy jën yi du ñu absorber plomb bu bëri. Xam nga soo gisee
Oui, c'est vrai que mooy jën yi ñuy pepe sou.
Pepe soup.
Ah, moom la ñuy def comme genre soupe.
dañuy pepesu. Donc genre jën yi
Kañ la ñuy pepe su yow?
Kaay dañ ko organiser suba ci télé bi.
duñu am taux pepesu.
Ah
Waaw, pepesu.
War naa war a mën a ne de.
ah.
Prépare.
War nga ñoo pepe soup de.
Pepesu, waaw, war nañ def pepesu.
Après, tu sais, y en a qui aiment pas. Par exemple, man dama bëgg suux, man damaa bëgg lu am ñam, dama bëgg lu yàppe.
Lu am ñam.
Waaw, man sax damaa dëmme yu yàppe yooyu. C'est vrai, moo tax et quand je pars dans certains, tu sais, moi je parle, dañu may reetaan, et pourtant yi may wax nii, kenn ku nekk ak say délire.
Astafurlah, ay waay jile, subhanallah.
Waaye yow damaa
Àdduna ku nekk
Waaw, c'est ça.
dëmme tamit nag.
da nga am say délire.
Waaw, mais Pape, moo bi ci boppam moo rafetul.
Comme damaa dofee, amul problème, mais man am naa droit wax liberté. Ñëpp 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 soxla liberté.
Dëgg la
Nous
Waaw.
kañ, dëgg la.
sommes dans un pays de droit.
Wallaay, am nga ci droit,
Liberté provisoire war naa ko am aussi
Waaw.
am nga ci droit.
quand même. Voilà, donc comme dafa ndaw, moi j'aime pas trop parce que amul
Mais ce
Da nga bëgg
suux.
qui est bien, c'est que ça te donne envie de manger en fait.
Njëriñ bi ne ci biir.
Plus muy ndaw noonu, plus ngay coppati di lekk, tu prends le temps, appétit bi di gën a ñëw, c'est trop neex.
Moi, j'aime pas pépé soupe, bizarrement.
Oui, c'est vrai, moi j'aime pas, moi j'aime pas, mais parallèlement dafa bëri njëriñ ci yaram, moom jën bu ndaw bi bu ndaw bi waaw.
Mais non, mais njëriñ bi nga ciy am tamit, ni mu tuutee noonu la bëree vertu. Dafa bëri njëriñ, maanaam yu tuuti yooyu noonu, ni mu tuutee noonu la bëree njëriñ, parce que genre jën yu mel ni Pape du ñu absorber plomb bu bëri.
Par exemple, nit yi bëgg yabooy, man bëgguma yabooy parce que dafa bëri yàq.
Yebooy de bëggoon naa ko, waaye bi ma defee li may def laa ko bàyyi.
Oui, mais c'est trop bon.
Da ngay fot, da ngay fot,
C'est trop bon.
Ba pare yax bi plongé
Man de bëgg naa ko.
Il est impoli de.
nii bañ a génn.
da ngay fot, mais après naa la jox remède
Ah.
Soo amuloon yax baadool du ko lekk.
remède du fot.
Ay
Ok.
C'est quoi?
Il faut juste dire quelque chose.
yow, wax ko.
Ah ouais,
C'est quoi? Mais dis-le, partage.
Da ngay woo rek Penda Sarr ca Ngawle.
sa ngaw la.
Lu leer laa la wax de.
Penda la.
Penda Sarr ca Ngawle,
Loolu ndar-ndar yee ko xam.
Penda Diop sa woo naa ko jour boobu ñëw.
Penda Sarr ca Ngawle moom boo ko woowee rek fot bi dañ.
Pot bi dañ.
On dit juste Penda Sarr ca nga.
Am na luñ ci teg jat la quoi. On va demander à Baba Maal mu jàngal ñu ko parce que moom dëkk Penda Sarr maamam la.
Ñun de bu ñu daan fot, moom la ñuy wax loo, moom la ñuy wax loo.
Ngawle, dëkk bu tudd Ngawle.
Benn saa si ngaw la, waaw.
Par exemple, tu dis Bijou Ndiaye aux Parcelles.
Oh my God.
Loolu muy dindi.
Je te jure, barki
Et dafay dindi fot.
Penda Sarr ca Ngawle ah.
Yàlla, vous ne me croyez pas, ma grand-mère, sama maam, dama lay nettali, man su ma daan fot, je te dis, dama bëggoon yabooy.
Et dafay di, du ngeen ko xam parce que loolu ndar-ndar yi ñoo koy, du ngeen ko xam. Wallaay,
Sama maam dafay woo Penda Sarr ca Ngawle, am na lu mu ciy teg, lu mu ciy teg, lu mu ciy teg.
Ay jat quoi.
affaire bi dañ,
Bu la jatee rek, je te jure, après yax bi danaan put génn, àndaaleeg ay wuccoog yooyu yu dégg
day dañ.
Oh my goodness.
yu kii ay tiflit ak yooyu.
Neexul gëm tant que vivre ko fait.
Daf ñuy nax rek.
Waaw, Pape Cheikh, yow loo xew la yow tey ci fajar gi yow?
Tu t'es réveillé dégueulasse aujourd'hui.
Je me suis réveillé avec beaucoup de saleté ce matin, voilà.
Cam bay.
Ah.
Oui, mais jën la bu am njëriñ.
Jën bu am njëriñ la, Pape Cheikh. Donc ñu ñëwaat tam ci yeneen, muy algues, les algues yoo xamante ni fii du ñuy faral di ko utiliser,
Ah, il est fatigué.
Yée.
Mais algue neex na Alfi, musuma ko lekk, dama
mais c'est très riche.
Comme salade.
Algue dañ koy lekk.
Comme salade, oui,
Wala kay
J'ai une fois
Ouais,
dañ koy lekk.
mangé moi.
on mange ça, mais
les algues verts.
Am na ay algues, du yëpp la ñuy lekk, mais am na ay algues yoo xamante ni c'est comestible.
Du yëpp de, am ñuy rey de.
Évidemment que yii teer suñu géej bi duñ ko lekk.
yeneen yi dafa toxique, non?
Waaw, dafa c'est comestible, dafa mel ni champignon. Dafa am yoo xamante ni mën nañ ko lekk, am yoo xamante ni mënuñu ko lekk, mais
C'est comestible. Dalay rey de.
Traité et vendu fu ñuy jaayee lekk.
kenn waxu la nga demat, kenn waxu la nga dem ci géej gi jëli sa algue, mais da ngay dem
Dugg ci géej jël algue, on ne vous demande pas de faire ça.
Boobu baaxul, day reye.
da ngay dem ci grande surface yi, nga fekk fa yoo xamante ni dañ ko def exprès pour ñu lekk ko, parce que c'est des aliments yoo xam ne xamante ne waaw, c'est riche en
Voilà, il faut être très clair, parce que parmi les gens qui regardent, il y a des gens comme moi.
Dem
Dañuy dem léegi uti ji ko ci
minéraux.
for algue ci géej gi.
tefes bi.
C'est riche en minéraux ba pare c'est riche en protéines. Il faut savoir que protéine, Pape Cheikh, lu am solo la sunu yaram.
Ouais.
Sunu yaram da koy defar, mais doyul. Maanaam pour ñu mën a am ab njëriñu protéine, il faut ñu wut ko ci lekk yi, maanaam ci fruits yeeg, ci légumes yeeg, algues yi may wax, maquereau yi may wax. Donc yooyu itam il faut que ñu ciy bàyyi xel. Donc ñu ñëw ci laaj ak soble, du ma tàyyi di ko wax, bokk na ci ñam yoo xamante ni dañ ko war a lekk tous les jours, Pape
Man daal soble mënuma ci dara.
Ouais.
Cheikh. L'ail le soir, l'oignon le matin. Comme li ñuy wax, ñoom ñooy meilleur ennemi de la médecine.
Ah, laaj suba teel nga koy lekk de préférence.
Laaj le soir,
Ko ne di nga rey ngay lekk.
Ah, laaj le soir, soble la.
laaj le soir, l'oignon le matin. Donc su fekkee nag da nga bañ ay mauvaise haleine, mën nga jël sa café, jël cumin, wala nga jël sa cardamome nga sex ko, wala nga croquer benn pomme pour haleine bi dañ.
Oui.
Donc yooyu tamit il faut ñu rappeler que tamit c'est des antioxydants, ba pare dafa baax ci yaram. Genre laaj ak genre
Oui, même d'habitude saan, xam nga ñun du ñuy faral di déparasité wu.
di déparasité wu.
Dégg naa booy lekk laaj bi
Laaj.
Booy consommer soble ak laaj
ak laaj.
Wala renu sa njëñ.
lu bëri, maanaam tous les jours nga koy consommer, da ngay gis sa yaram sax dootul amati genre parasite yooyu ñuy jooy,
Waaw, wala renu sa njëñ.
Oui, parce que am na ñoo xamante ne dañuy am saan ba di ko wëccu,
muy ay saana.
Waaw.
C'est ça, oui, di ko waccu wala muy
di wëccu.
Ndeysaan. Quand j'étais petite, génneel nañ ma si ba taay.
Wala renu sa njëñ. Am na renu sa njëñ.
Mais laaj ak soble
ak soble
Ñun waa Kajoor ñoo ko xam.
dafa baax. Donc soble le matin, laaj le soir.
dafa baax à condition laaj le soir, à condition ñu koy utiliser tous les jours, parce que yooyu ay produits la yoo xamante ne, Pape, sunu yaram daf ko war a di lekk tous les jours.
D'accord.
Donc ñu ñëw ci artichaut, bëriwu fi mais am na fi en conserve. Suñu demee ci grande surface yi tamit, artichaut dinañ ko fa fekk.
Artichaut, d'accord, artichaut.
Dafa baax ci foie, maanaam ci xol.
Su fekkee da nga am xol yoo xamante ni dañu sonn, maanaam dañu consommer alcool lu bëri, wala ay xol yoo xamante ni dañu sonn daal, maanaam dañu jël ay
Ah, li mooy artichaut. Waaw.
Roode nañu.
Yu doy waar, waaw.
toxiques yu bëri. Waaw, artichaut bokk na ci éléments yoo xamante ni ñoom ñooy purifier, ñoom ñooy nettoyer. Donc ñu ñëw ci pois chiche, mooy bi légumineuse yi nga xamante ni day xaw a déedéet, moom laay mujjee.
Adja, mbaa fàttewoo jinjeer rek? Di nga ci ñëw.
Waaw, moom laay mujjee.
Ay ca demal. Waaw.
Loo doyee jinjeer?
Donc ñu ñëw ci pois chiche, xam ne c'est très riche, Pape Cheikh, en protéines, riche en vitamine tamit.
Sénégalais.
Bokk na
Gingembre.
Moi j'aime pas.
ci, waaw, bokk na ci xeetu nu mu tudd, légumineuse yoo xamante ni waaw.
Ça s'appelle comment, pois chiche? Pois chiche la tudd.
Xam nga naar yi dañuy faral di ko utiliser lu bëri.
Waaw, surtout ñoom seen kii yi, couscous yeeg affaire yooyu.
Dañ koy def ci houmous, di ko def ay soupe.
Ah waaw.
Donc am na yoo xamante ni da nga koy
Dafa lentiwe.
Tagine.
mixer, dafa lentiwee, dafa petit pois we, mooy
Waaw. Dafa petit pois we.
Seen tagine yi dañ ko ciy def.
genre petit pois bu mag. Waaw, bu mag boobu nga xamante ni dafa ñebbewe.
Waaw, dafa ñebewe. Waaw.
Waaw.
Noonu nag la bëree njëriñ.
Aka neex ci cere.
Ah, xam naa ci dara kay.
Donc curcuma mu nekk benn épice boo xamante ni d'origine Inde la jóge, mooy épice bu jaune boobu di xaw a nduroog safran.
Ñebe. D'accord.
C'est excellent pour tout ce qui est antioxydant, anti-inflammatoire.
D'accord.
Donc pour ñu mën ko di utiliser, bu fekkee da nga jënd benn sachet curcuma, da ngay dëbb poobar bu mokk, nga jaxase ko, nga xamante ni di ko mën a def ci lekk yépp.
Ça s'appelle comment? Curcuma.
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 Curcuma. Waaw, curcuma.
Curcuma, d'accord.
Curcuma.
Couleur bi dafa jaune, mu lay xaw a jox safran, mais safran moom moo ëpp safran. Maanaam xam nga safran petite quantité lañ ciy jaay, mais curcuma dañ ciy jaay en grande quantité. Donc da nga koy jël def ko ci sa poobar pour mën ko utiliser ci lekk yépp. Donc ñu ñëw ci dernier élément bi muy jinjeer.
Ah, gingembre.
Pape, jinjeer moom, gingembre, bu ñuy wax ay vertu am sax, defe naa duñ fi mën a jóge.
Jinjeer, jinjeer.
Gingembre, ouais.
À part effet ñun bi nga njëriñ bi ñu ko xamee muy aphrodisiaque, loolu moo gën a tuuti ci njëriñ bi mu am.
Ah, baax na daal, saxaar sax doon tàkk de. Maa la wax li muy daw nii.
Mais c'est des produits yoo xamante ni, Pape Cheikh, dafay rey ay cellules yoo xamante ni ñoom ñooy provoquer cancer. Waxuma ni day faj cancer, mais cancer képp ñëpp xam nañ ne bu ñu ko teelee détecté mën na wér.
Mën na wér, bien sûr.
Maanaam doo toog ba ne ah nga xamante ni phase finale nga nekk. Mais di utiliser jinjeer dafay rey maanaam cellule cancer yi nga xamante ni moom mooy développé wu suñu yaram. Comme ni ma ko waxee rek, soo bëggee di ko utiliser tous les jours, c'est mieux nga def ko le soir, def ko ci ndox bu tàng, râpé ko, maanaam tuuti benn doom bu ndaw rek ngay jël, râpé ko, def ko ci ndox bu tàng, def ci sa miel, def ci sa citron, dina la permettre nga consommer sa jinjeer, Pape Cheikh, te du la gaañ benn yoon. Ay njëriñ rek lañ ciy am.
Waaw, parce que man sama duggee ci waxu jinjeer moom, man damay mama moroon
Non, bu ci dugg, bu ci dugg. Waaw,
Demal ci
man.
bu ci dugg.
Man
jinjeer bi waaye.
Non, non,
damay mama moroon rek.
Mu da ngay laal.
Mama moroon.
Expliquer li nga ci xam.
bu ci dugg. Mais jinjeer bëri na bëri na bëri na vertu, bëri na vertu torop torop.
Jinjeer moom su ma ci duggee rek damay maam. Waaw, moo tax bi ngay wax jinjeer ma ni nii rek.
À part vertu aphrodisiaque bi nga xamante ne boo nee jinjeer rek nit ñi dañuy foog ni côté aphrodisiaque bi ngay wax, mais surtout côté santé, ni muy def sunu deret, ni muy def sunu yaram, moo ëpp njëriñ, Pape Cheikh.
Mook ginseng a yem.
Ben intéressant, on l'applaudit.
Ginseng.
C'est toujours intéressant de nous expliquer comment bien manger. Gis nga li moo tax may faral di wax naan ñaari ñi boole dafa am solo. Xam nga dina bégal ba noppi itam dina jox li am solo pour sa wér-gu-yaram, pour ce bien-être. C'est toujours intéressant. Donc loolu yàq yeewu leen pour le faire. Et je pense que ni ngeen di yeewoo daf ñuy neex. Yeewu décontracté dafay gën yeewu fas kanam wala yeewu ak stress.
Ni ma ko bañee.
Ah, ay nopp garmi ngeen yor boole kook ay bëtu garmi, donc yu baax ngeen di bëgg di seetaan di ko dégg. Te defe naa lii dafa am solo. Y a des produits yoo xamante ni Alphie daf ñu ko présenté te xamuñu ko woon. N'hésitez pas, vous avez tout noté, je pense. Allez ngeen dem jëndi ko. Su fekkee raté ngeen yenn aliments yi, n'hésitez surtout pas, allez sur YouTube /TFM, di ngeen ko mën a xoolaat, wala ci suñu site internet bi, sur Facebook itam. Alphie vous donnera liste j'allais dire médicaments, mais aliments yi nga xamante ni boo ko desàlloo du jëfandikoo, mën nga sax bañ a seeti docteur.
Élément qui soigne. Merci.
En tout cas, hygiène de vie dafa am solo, te hygiène de vie ci lekk bi la war a njëkkee.
Dafa am solo. Ci lekk bi la war a njëkkee ba pare feebar yi dafa bëri.
Voilà, ñun chaque jour ñu expliquer ko Sénégalais yi.
Feebar yi dafa bëri, Pape Cheikh. Boo gisee nit ñi ku ci nekk yaa ngi dem, dee yi gaaw ba pare, ay AVC nga xamante ne danga daan toog lu yàgg doo ko dégg.
Ba pare dee yi gaaw. Ah, ay dee yu rapide, ñu naan ndogalu yàlla et tout. Li Cheikh Lo waxoon, lu xew lu xew ñu ne ndogal. Yenn yi nag du ndogal.
Ñu ne ndogal. Yenn yi du ndogal moom.
Xanaa xamoo ñun dañuy xaru, ay xarukat lañu.
Waaw, jël sa ceeb, dawlin ko ba mu fees, ah, dawlin ko ba mu fees, bouillon ko ba mu bëri, feebar fekk la ci nga naan ndogal tamit, yaa ko teg sa bopp.
Ah, ñun dañuy rey suñu bopp ci façon bi ñuy dundee. Oui. Ouais. Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, ah oui.
Waaw. Légumes yee ngi fi, fruits yee ngi fi, épices yee ngi fi, nañ ci jël varier li ñuy lekk, Pape Cheikh. Ça ne coûte rien ngay goûter, même soo bëggul, chaque fois ngay ñam tuuti, chaque fois ngay ñam tuuti, da ngay dem ba adapté ko, da ngay dem ba bëgg ko.
Mais loolu yëpp man li may wax moom mooy nañ ko teel a da nga ciy yar sa doom rek. Bu màggee
Oui.
Waaw, da ci
rek c'est bon.
Lekk
parce que Pape Cheikh da koy wax lekk
Xale bu bañee dara nga bàyyi ko.
lekk habitude la, éducation la.
éducation la. Waaw, éducation la.
Par exemple, quand tu pars ci dëkk yoo xamante ni dañuy ñi lekk ñun luñ dul lekk.
Ouais.
Am na dëkk yoo xamante ni boo fa nekkee wala bu ñuy seetaan ñuy lekk nag
Dañuy lekk sax. Wallaay.
Waaw.
par exemple,
Inde.
Day choqué.
ñoom dañuy jaaxle, dañuy choqué ci lan moo tax ñun ñu war a lekk nag.
Dañuy jaaxle.
Donc noonu la ñu mel ci yeneen yeneen lekk yi, ay saax, ay criquet,
Wallaay. Sax yi ñu doon wax, criquet yi, criquet,
Ay golo.
ay jaan, ay xaaj, ay muus,
ay kafaar. Wallaay.
Ay golo.
tout ça lekk habitude la. Donc ñun bu fekkee yàq ñu Ngi yàq suñu façon bi ñuy lekkee. Nañu yar suñu doom yi ci lekk bu baax quoi.
Mbóot mi dañ koy lekk.
Lan ci?
Mbóot am na ñu koy lekk.
Yow da ngaa mboote sax, nur nga koy lekk mbóot.
Ma ne kon yow xanaa yow wànq nga.
Ah,
Bàyyi ma ak moom rek.
Lekk katu kaña baa ngi di toog. Merci.
Kaña Sénégal.